Salaam wa rahmatullah. Yaaram, maa ngi leen di nuyu baax, ziar, mbaa yéen a ci jàmm. Tey nag bunt bi dafay wax 26e leçon bi ci lépp luy waral sangu farata, li ñu tuddee liy waral sangu farata ak li nga xam ne moom moo ci aju. Moo tax mu ne lii faslun, li ab dog la wala faslun li ab leeral la, ay détail la fi ahkaamil xusli, ci attay sangu, waaye nag wa mujibaatihi, ak yi nga xam ne moo koy waral, wa ma yataallaqu bihi, ak yi nga xam ne moom moo aju ci moom yëpp yëpp yëpp. Loolu mooy li nga xam ne moom la texte bi di jàngal tey, sangu farata ak li ci aju ak tamit lan moo koy waral. Détail nag yu xóota xóot la, yu sew la, yu nit ku nekk war a bàyyi xel, ndax léeg-léeg nga jàpp ne nangam day waral sangu farata, fekk sax du ko waral. Léeg-léeg nga jàpp ne nangam waralu ko, fekk sax da koy waral. Moo tax lu mot a bàyyi xel la. Moo tax fii mu tàmbale di leeral, mu ne yajibu, dana war, xaslul xuslul faridati, sangu farata, bilam tiraay, ci lu amul benn benn werante, dina ware min salaasati asiyain, ci ñetti yëf. Ñetti yëf mooy tax sangu farata daal di war. Ñetti yëf. Ñetti yëf yooyu nag mu ne la ani danaa jublu janaabatan, janaaba. Dina leeral lan mooy janaaba, mooy xeetu man yi génn ak nit bu joteeg jigéen ak yu demee noonu. Wax xaydan ak xayd. Xayd moom la ñuy wax mbërëg, moom la jigéen ñi wax naan setuma, damaa gis régal ak yu demee noonu. Moom am na buntu boppam bu koy leeral. Wan nifaasin ak nifaas. Nifaas mooy deret règle, dereti wasin laa bëgg a wax, deret wasin bi nga xam ne jigéen da koy gis souvent bu amee doom. Yooyu nag bu ci nekk am na buntu boppam bu koy leeral, waaye njàppal ne ñett yëpp day waral sangu farata. Léegi nag moom la tàmbalee leeral. Mu njëkk laa leeral lan mooy janaaba. Mu ne amal janaabatu, ndaal janaaba, xamal ne fatu xaasu def na ko xiyaas faa gi ngay jël teg fële, xismaani, muy ñaari xaaj. Janaaba daal nee na ñaari xaaj la. Kon nag mu njëkk laa leeral bu njëkk bi, mu ne fa awwalun, aji jiitu ca mooy bi ci njëkk, xurujuhu, mooy génnuk maniyu, min rajulin, ci góor, waaye nag daa am sart, bi lazzatin, ci bànneex, mooy mu ànd ak bànneex, moxtaadin, bu di bu mu aadawoo, mooy mu génn ci bànneex bi ko aadawoo génn woo. Faltaxil, na nga xellu fi naw min, ci lu mel ni nelaw, aw yaqdatin, wala yeewu, jimaan, ci booloo, mu jublu ci def rapport sexuel, aw xayrahu, wala bokkut ak leneen lu bokkut ak booloo, min xubulin, mu bàyyi ko ci kanam, mooy ci sawukaay, ijmaan, ci dëppoog fóore yépp. Boo dee résumé lii, dafa wax ne bi jiitu ci sangu, maanaam li ñu tudde janaaba, mooy manniyu bu génnee ci góor te bànneex ba ko aadowoo génne génne ko, moo xam dafa yeewu, moo xam dafa doon nelaw, moo xam dafa fekk mu doon sëy ak jigéen, moo xam daal sëyutoon ak jigéen, waaye bu ci mën a xew ci yooyu, bu man yi génne ànd ak bànneex boo ko daan génne, day daal di war a sangu farata. Kon loolu lu mot a bàyyi xel la. Benn leere bu njëkk a ngi soon. Li tax nag mu insisté ci bànneex ba ko doon aadowoo génne, dañuy wax ne xam nga lu mel ni nit doon jurgóotu ba man yu génn ci moom, mën naa toñ jàpp, waaye du war a sangu farata, ndax loolu bokkut ak bànneex ba ko aadowoo génne. Waxul nag ñu masturbation gi demee noonu, mais jurgóotu noonu rek far man yu génn ci moom, wala lu mel ni jiit fett ko yu demee noonu, loolu moom nee nañ du war a sangu farata, day toj jàpp ma rek. Mu daal dina wax nag wasaani, ñaareel ba, muqiibul xasaf, mooy fàddu bopp sàkkara, fil farji, ci pëy, mu jublu ci sawukaayu jigéen, walaw bila ixraaji ma in, donte sax ndox génnut, maanaam donte man yu génnut. Kon nag faarifan, na nga xam. Ñaareel bi mooy bu góor jëlee saw, xam nga fee dafa la doon wax man yu génn, fii nag waxul man yu génn, mais góor dafa jël sawukaayam dugal ko ci sawukaayu jigéen, bopp bi kese, nee na bu duggee day waral sangu farata. Moo tax mu la moo xam ndox génn wala ndox génn. Loolu nag dañuy wax ci anamu jàngale ne ak jigéen gum ko mën a defal, wala sax leneen lu mu ko mën a defal, mu jël bopp sàkkara, moo xam day dund wala dund, mu dugal ko ci sawukaay, xamal ne loolu day waral sangu farata. Kon mu baccee bàyyi xel, moo xam nag man yu génn wala génnut.
Waaye daal day war a sangu farata bu bopp sàkkare bi duggee rek. Kon waxantuñu naag rek bu lépp duggee. Mu ne nag walam yakkun nekkut xuslun sangu ala man di war ka nga xamante ni muxtalimun aji gént la fi ruxaadin ci yandoor, mooy ci nelaw, walam yaxruj te génnut minhu ci moom layaadun dara. Fii li mu wax lu mot a bàyyi xel la, lu mot a settantal la. Xam nga nit su fekkee dafa gént di sëy, man yu génn ci moom, bu xëyee day sangu farata, loolu kenn werantewu ko. Waaye fii lim lay jàngal mooy nit ki moom gént na di sëy ak jigéen, mu yëg ci gént gi ne moom daal moom mu ngi sëy ak jigéen daal, ba sax maanaam mu dem ba yeewu, waaye man yu génn, kon gént googa du ko tax a sangu farata. Waaye nag bu man yu génnoon day war a sangu ji farata. Yaakaar naa leer na. Mu ñëw fii di wax ci beneen tem, mu ne waman képp ka nga xamante ne nii yejjit dana fekk wala fekk na fi saw bi ca mbalaanam yaabisal man nii, mooy wowitu man yu wow ci yéreem, taq ci yéreem, wala mu yekkun te nekkut woon, nga ñëw fii yadri di xam, wala mu yekkun te nekkul woon yadri di xam, nga delluwaat waxta isaabatil man nii, waxtu wa nga xam ne ca la jotoon man nii, waxtu wa nga xam ne ca la man nii takkoon ko, xamu ko. Kon nan lay def? Mu ne kon tatahara, na dal di sangu, wa aada, te mu baamu nag maa lépp la nga xam ne salla julli woon na ko, min nawmatin ci ay nelaw, xatkaana yoo xam ne nekkoon na daaru qaat di boroomu jàndoor fiiha ci moom. Am na téere yu def fiihi, waaye fiiha nee nañ moo gën a yell par rapport ak min nawmatin bi. Mu ne fii li muy wax mooy nit ki da doon nelaw démb ci guddi daal, xalaat na ne moom nelaw na nelaw yu dëgër, waaye nag démb ci guddi ay minuit bi mu nelawee ba yeewu, yére bi mu soloon, xëy na lislaam motale sax, waaye loolu xanaa bëritul, bëriwul ñu koy def. Mu continuer nag yére boobu julli ci waxtu yépp, mu dem ba takkusaan nag mu gis mandiw boobee wow ci yére bi, te gis na ne depuis démb ci guddi nelawaatu fi nelaw yu loolu war a mën a amee. Ñu ne ko nag kon lam julli woon daanaka ba mu xëyee ba waxtu tàkkusaan wi nga xam ne gis na man ni mu wow moom taq ci yére bi, lépp daf koy baamuwaat. Moo tax mu indi wa aada, na baamu maa lépp la nga xam sàllaa julli woon na ko min nawmatin ci ay nelaw xatkaan yooyu na xam ne nekkoon na daaru xaan di boroomu yandoor fii ci moom. Xam naa ni ñuy firee téere yi moo tax ñenn ñi di wax naan téere mag ñi soo ko jàngul rek doo ko mën a firi, ndax gis nga fii li mu wax ne waman ka nga xam ne waman képp nga xam ne yejjit dana fekk fi saw bin ci mbalaanam, mooy ci yéreem, yaabisal man yi, maanaam man yi bu wow, wala mu yekkun te nekkut. Xam nga soo ñëwoon rek waxta isaabati man ni jotu waxtu wam jotu man ni, xam nga loolu du am benn maxnaa. Waaye nag wala mu yekkun nekkut yadri di xam, gis nga moo tax gaa yi naan téere yi moom faaw nga jàng ko pour mën koo firi. Wala mu yekkun nekkul yadri di xam waxta isaabatil man ni, waxtu jot man ni wa. Kon nag bu boobaa tatahara, na daal di rek sangu, wa aada, te mu baamu maa lépp la nga xam ne salla julli woon na ko min nawmatin ci njëkk ay nelaw xatkaan yoo xam ne nekkoon na daaru xaan di borom yandoor fiiha ci moom. Moo tax moo ngi noonu daal, yàlla na Yàlla def jàmm ak salaam ci barke Alquranul Karim. Xam naa bii moom moo nekk yaakaar naa 26e leçon bi dana.